Mu ngi nii, macha Allah, li ma leen waxoon sànq rek, continuer di rosi sa yàpp, sa rosi sa tamaate fële, jël yàpp bi di ko muusal fii, def ko genre michu cin yooyu. Nga gis ne sa yàpp mi ngi ñor ndànk ak ay ñama-ñamaam yu saf ci biir. Gis nga ko nii, tabaarkàlla, macha Allah. Waaw, ñu delluwaat xool suñu rosi bi fu mu toll rek, parce que ñu ngi sigee di ko yëngal toujours. Gis nga mi ngi nii di jóg, dëgmal si dog, dogagul ba tey nag, waaye dafa war a dog parce que warul saf tamaate. Rosi bi nii dafa war a dog bu baax a baax a baax, macha Allah. Waxoon nañ leen ne am nañ suñu allo biyaas bu ñu defar ba pare. Allo biyaas bi dañ koy segg léegi def ko ci inde bi, ndax nga xam ne day jël kii bi, day dindi ndox bi ba mu set. Gis nga am na ñuy def bu blanc, mais man tey bu rouge bi laa taamu, boole ci sama garbanzo. Voilà, bii nekk bu rouge rouge carrément bi sax def bu xonq bi dafa am, dafa xaw a clair tuuti daal, dafa xaw a marron tuuti, mais moo ma dàqal man parce que sabor moo ma gën a neex ko bu weex bi taal. Ku mu neex rek mu def bu weex bi. Li ciy bëgg a des mooy ñu xoolaat suñu fuur bi rek fu mu toll, macha Allah. Gis nga ngo ganaar yi nekk ko fi di saaf mu lay kii ba danga koy lakk ni ba mu xonq rek, nga taalaat ci suuf tuuti mu jóg, jeex na. Bu jógaatee ci suuf rek mu baax, nga am li nga bëgg. Aywa, bàyyi tuuti ci kanam rek nga daal di démarrer. Mu ngoog, aywa, bàyyi ko foofu ba ci kanam nga ñëwaat fekk mu gën a jóg tuuti. Suñu rosi bi comme dafa xaw a, macha Allah, dafa xaw a sakkan, day yéex a dog tuuti, mais mi ngi jëm ci dog nag. Bu dogee rek tuuti après ñu ñulug, ñu liggéey def suñu ay légumes. Waaw, macha Allah, xoolal suñu kii bi mi ngi commencé di jaar yoon. Am na quelques affaires yu nga xam ne man léegi laa taamu di ko ci def nii ci rosi bi pour gagner du temps. Voilà, muy fulful ahmar ak kamon bi dama koy rosiwaale souvent parce que damay bëgg xetam muy yéeg. Am naa suma defoon naa xorom léegi bi nga xam ne ci suufu caméra bi la woon. Voilà, am nañ suñu kii bi nga xam ne dangay yemale aussi. Waaw, bu paree fu mu toll rek nga kii léegi commencé yëngal. Defe naa ni ñulug bi donc mooy bëgg a des fu mu toll nii. Man nag genre cere bi moom bu ma demee ba kii ba pare damay jël sama benn kuddu suukar ma def ko ci parce que bismillah. Voilà. Yaakaar naa soxla waat naa tuuti. Waaw, suñu nokkos bii nga xam ne kii moom balaa légumes yi dem na dañuy njëkk a def nokkos bi. Waaw, yi muy àndal yépp. Te nokkos bi gis nga laurier bi nii moom mooy jiitu ndax duñ ko fàtte, macha Allah. Dangay gis ñeex bu pare day far parce que defar nga nokkos bu doy. Nokkos bi moom albaka kese la am ak soble ak kii. Léegi nag bu ko defee laaj bi day daal di ñëw nag. Léegi nga daal di jël sa laaj def ko ci ba mu doy. Laaju cere day nangoo doy. Ganaar beeg yàpp yëpp amoon na laaj, mais terewul bii tamit dañ ciy dëbbaat sa laaj bu doy def ci. Voilà, lii am na ñu koy rosiwaale, mais man duma ko rosiwaale, dama koy tëmbal. Voilà, damay tëmbal sama kii. Bu ko defee nag nga xool légumes yi nga xamante ne que si moom mooy kii. Waxoon naa leen def naa xorom bu nga xamante ne que si bi ma koy def boobu nekkuma ci vidéo. Nga daal di tëmbal say bagage ndànk.
Voilà, yi nga xam ne moom mooy gën a naqaree ñoral, nga daal di koy tëmbal ndànk, dafa sa ñaam bi bu doy, dugal ci. Bàyyi tuuti mu baax nag ba ci kanam, nga soog a ñëw xoolaat sa xorom, vérifier waat li nga def ba xam macha Allah. Gis nga léegi danga naan am nga sa rosi bu jaar yoon, bu ànd ak laaj jeeg pooro beeg albaka beeg yëpp yi koy safal. Boo amul albaka nga def apio. Apio tam neex na ci genre togg yi nii. Di contrôler toujours rek sa yàpp fu mu toll nii. Ci kanam rek bu ñoree rek danga koy daal di jël ndànk rek, fekk moom du la tardé ci lenn, daal di koy sotti ci sa cin. Bu cin bee baxee rek mën ngaa jël lii ndànk sotti ko ci. Gis nga ni yàpp baa ngi commencé ñor à part. Façon togg la bu nga xamante ne si daf lay dimbali ci ora tempo, maanaam nga kii nga sakkanal sa temps ba doo gastaarandoo. Mën nga ko def ci benn heure daal, yépp mën nga ko defandoo. Mu nga ca. Waaw, léegi nag ñu xoolaat tuuti suñu ganaar yi fan la toll. Lii rek nag mooy wax ji. Am nga sa ganaar mu ngi ñor ndànk, mais ko fi di saaf mu jëm kaw, nga dugal ci four bi, te boo paree day jaar yoon macha Allah. Defar sa yàpp fële, defar sa sauce fee, ba pare nag boole leen ñoom ñëpp nag baaral ko nag. Ñii daal laa koy defee ak yéen rek. Xool nga bi ma leen waxee sama allobias bi dama ko commencé wowal, danga koy def ci inde bi bàyyi ko nii muy wow. Pour bomb cere ji yaa ngi nii ak sa passas raisin bu wow. Lii day dugg léegi ci kanam, mooy carotte bi fekk ci ñoom yeneen mbokki légumes yi ci kanam. Voilà. Léegi mën nañu tëj tuuti, xaaral ba ci kanam rek, toujours ñu gën a continuer ak yéen ci seen canal Soxna Khadija sama naar Khady Thiam tey. À tout à l'heure, ñu gën a continuer waat ba ci kanam. Ñu ni mbokk yi, ni ma leen ko waxee woon rek, daal di def suñu rub bu jaar yoon, bàyyi ko nii muy bax ndànk. Bu baxee ba ingrédients yi ñor nag, nga soog a jël sa yàpp bi comme niñ ko waxee woon macha Allah. Yàpp baa ngi nii commencé di jaar yoon. Gis nga léegi nii ngay bàyyi ba mu bax bay baar rek, nga jël ndànk lii dem tëmbal ci ndànk, def ko ci boor bi. Lii nii ba tey boo ko xoolee macha Allah ñor na ba pare. Nii nii ñor na, en même temps xaw naa saf kii daal, xaw naa saf méchoui cadre yooyu. Bu ko defee beneen saboor, beneen cafka la koy jox bu nga xam ne ñu ëlbati ko xoolaat four bi ba xam lan la ñu jox moom it. Voilà, four bi tam joxaat ñu même chose daal. Da ngay jël rek ndànk moom tëmbal ci biir cin bi muy kii, mais tuuti ci kanam mu bax, après ñu gën a continuer ak yéen. Voilà, bu baxee ba kii nag am na lu ñuy wax bomb. Ñun suñu cere après bu ñu paree dañ koy bomb. Voilà, bomb bi mi ngi nii. Dañuy defar suñu préparer suñu ay plat, tonni diw bi ci kaw def ko fii, jël haricot bi def ci, jël raisin bi raxas ko ba mu set def ci en même temps. Waaw, am na ñuy bombe yàpp bu ñu dëbb wala dara, mais man nii laa ko bëggee simplement daal. Voilà, waxoon nañu suñu carotte bi duggagut, mais tuuti ci kanam rek ñu dugal ko soog a sigee ak yéen. Mbokk yi, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax a baax, ah di leen ñaan Yàlla Ashura bu neex, yal na Yàlla nangu jaamu Yàlla yi. Waaw, ak lépp luñ fi def ci lu baax tuyaab bi Yàlla nangu ko, Yàlla may ñu fekk ko ay déwén déwén déwén. Mbas mi nga xam ne moom la mbir yi àndal, Donc mbas moom yal na ko fi Yàlla jële, allahuma amin. Ba ci kanam incha Allah ñu continuer ak yéen.